Tapsend mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal. Li ci neex mooy 2 euros dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. Soo nekkee Canada, États-Unis wala Angleterre, doo fay dara. Yomb na te gaaw na. Ci saa si nga jot message bi sa téléphone. Ay yow, li neex na di. Alors lan ngay xaar? Mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store. Ci saa si nga daal di mën a yónnee.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji yéen a toog di seetaan suñu site bi di Diaspora 221. Amati mbégte, contentement saa su nekk di dajeek li nga xamante ni mooy sama sëriñ, di sama xarit, di Sëriñ Modou Borom Kéemaan mi nga xamante ni nee naa heure bu waxee wala heure bi nga xamante ni pare na pour wax rek janoog ñun ñi nga xamante ni ñooy waa Diaspora 221, dafa fekk ne lu mu war a wax daal di ñor wala askan wi soxla ko, du late mukk ci écran. Boo leen demee xool di ngeen gis ay vidéo am dina daté ay mois et mois et mois ci ginnaaw. Bu waxee rek askanu Sénégal soxla nañ ko, ndax saa su nekk bu waxee njëriñ lay doon, te heure bu waxee lu mu wax suñu borom da ciy ànd ak moom, ndax lépp ginnaaw bu mu ko waxee da koy bàyyeeg suñu borom moom nga xamante ni nag lu ko neex lay dogal, daal di ànd ak moom, far ak moom. Serigne Modou Borom Kéemaan, daaw ñu ñëwoon def ak moom ci Coupe d'Afrique bi. Barkaati démb ma jugee Dakar ñëw Thiès fekk ko fi ñuy wax ci Coupe du monde bi, ma indi VAR bi nga xamante ni moom la indi woon ci Coupe d'Afrique bi, indi ko ci Coupe du monde bi. Ñu toog mu am lu mu révélé par rapport ak Sénégal Qatar, mu ne dinañ teel a libéré Sénégalais yi ci 2-0. Ma ne ko sëñ bi, ah, jamonoy VAR lañu toll. Mu ne ma ragaluma lu may wax, ñeme naa ko. Mu def ay yëfam. Ma ne ko sëñ bi, Sénégal Qatar bu rombee may ñëwaat xool ndax li nga wax c'est avéré ou c'est pas avéré. Ci noonee nag, balaa ñu koy jox kàddu gi, dañuy dem xool li nga xamante ni moom la waxoon ci Sénégal Qatar, ñu ñëwaat ak moom def commentaire bi. 721.
Léegi nga jël 1 bi, 1 bi mujj fii.
Waaw.
Nga teg ko ci 2 bu mujj fële, lu mu lay jox? 12.
Waaw.
Léegi nga moins 12.
Waaw.
Boo defee nii, boo defee 12 moins 6, 6 mooy def. Mooy des.
Waaw.
Nga defaat 6 moins 4, 2 mooy des.
Waaw. 2 mooy des.
Mooy 2 0. Comprendre?
Waaw.
Léegi nag 2 0 yi dafay jaay.
Ci fan lay Waaw.
Sénégal ko moom. Sénégal ko moom. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi 2 0 yi dafay jaay. Dafa am njëg. Nañ ko jënd mu jax. Ñu teel a libéré Sénégalais yi. Leer na.
Leer na kay.
Waaw, yow man li tax may sawar a def ak.
Serigne Modou Borom Kéemaan, gaynde gi, gaynde Saalum gi, wax dëgg neex Yàlla, dañuy amati mbégte, contentement toog ak yow. Dañoo defoon interview berki démb, berkati démb, ci match ci je pense avant 2 jours avant match.
2 jours avant match bi.
2 jours avant match Sénégal Qatar. Maag yow ñu am lu ñu waxtaanee. Naam, man gëm naa la, mais ma gëm la ne veut pas dire que sénégalais yépp en unanimité dañ lay gëm. Nga wax li nga xamante ni ñëpp a ngi doon toog doon xaar mu bañ am, far suñu borom ànd ak yow comme nu nga ko tàmm di defee sa xarit. Alors dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare. Man wax naa kaa dama koy topp benn par benn. Lenn rek moo ma metti balaa ngay nuyoo, li nga ma ne du ma waxati. Loolu aussi il faut que ma préciser ko sénégalais yi balaa ngay nuyoo, parce que ci avant may ñëw ci écran bi nga ma ne dootuma waxati. Kon nag balaa ñuy xuus rek, dama lay bàyyi nga nuyoo say mbokk yi lay seetaan, say xarit yu lay seetaan, say taalibe yu lay seetaan. Serigne Modou Borom Kéemaan.
Ok, bismillah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Fifi, maa ngi lay nuyu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax sama sëriñ.
Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp. Fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mu ngi fa toog, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Di nuyu ñaari groupe WhatsApp Fifi. Muy groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Waaw.
Njiit li di Cheikh Keba Sylla Al Farouk, maa ngi koy nuyu depuis Afrique du Sud.
Da nga koy nuyu.
Su ma soppee boobu. Maa ngi nuyu it kazalika groupe WhatsApp bi nga xam ne mooy soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan.
Macha Allah. Waaw.
Fifi, maa ngi nuyu suma benn jigéen, suma wëllëree, jàmbaar, jigéen ju mën góor.
Ndeysaan.
Soxna Awa Dumbuya.
Da nga koy nuyu.
Mu ngi Paris. Di def social.
C'est bien.
Nekk yor fa benn nu ngeen koy waxee GIE.
GIE.
Waaw, bu rëy. Boo xam ne man bari na lu may dimbalee ci wàllu daara jeek wàllu li ni mel.
Macha Allah.
Di def ay conteneur, di def ay aide. Moom waa Tamba la. Waaye ku baax la, ku jàmbaar la. Naka noonu it fi tey moom damaa sañse.
Torop te yàgg ngaa sañ nag sama sëriñ.
Nga ne tey waaw, dama sañse waat kon.
Bii dafa gën a taaru rek. Dafa gën a taaru.
Lii suma benn soppe démb bi deuxième bi duggee la ne ma la ko filmé envoyé ma ko ne ma dama am benn grand boubou bu rafet fii boo xam ne dama la ko bëgg a yónnee léegi, wax ma sa position ma yónnee la ko.
Waaw. Dëgg la. Ndeysaan.
Mi ngi tudd Souleymane Niang, ñi ngi ko gën a miin ci Julien.
Waaw.
Julien France Nabe la boo xam ne mi ngi vivre fii léegi, moom ak soxnaam soxna Fatou Kiné, ñu waa Dakar lañ.
Waaw.
Jules, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la wax sañse bi rafet na, Yàlla boo ko ñàkkati barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Gannaaw loolu fifi ñu ngi lay déglu incha allahu rabbi, loo laaj luñ mën a tontu ñu tontu ci.
Ah waaw. Dag maa war a déglu de. Waaw.
Gis naa sa vidéo bi nga teg, maa ngi ciy xaar say question.
Effectivement. Sëñ bi dama teg léegi vidéo bi moom laay commentaire ba pare. Nañ dem point par point rek bañ koo kii bañ ko jàddal.
Sorko sorko
Voilà. Vidéo bi yaa ko waxoon. Te ba nga koy wax aisance nga doon waxee ne Sénégal dinañ teel a libéré kat, Sénégal dina teel a libéré sénégalais yi ci 2 buts à 0. Teel a libéré nag nga wax. Waxoo ne match bi xam nga nit nag day am dégg-dégg. Ñii lii nii vidéo bi leer na, ñoo ko teg nii, ñoo ko seetaan noonu ñun ñëpp. Sénégal dina teel a libéré sénégalais yi ci 2-0.
man naa teel a man naa teel a libéré sénégalais yi ci 2-0 barke Alxuraan loolu laaj teg.
Mën naa moom laa wax ci 2-0. Lii nga wax sëñ bi, match baa ngi nii. Fii ba nga koy wax baa xalaatoon nga à tout moment nit mën na toog fële def leneen ci match bi.
Waa xam nga fifi man dafa am yoo xam ne dama la ko wax, waxaat la ko, wax ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko.
Waxati. Waaw.
Son baay mi ne ma sàqum bene lu mu fëgg-fëggu des téeméeri pepp. Réew mi daa yàqoog, jamono ji daa yàqoog, li yëkkati laa gis nga ñey baax ñi ngi baax ba léegi. Gis nga fa ndox daan jaar ba léegi boo fa demee fekk fa ay tepp-tepp.
Loolu dëgg la.
Dafa am loo xam ne mu ngi fi ba léegi te dama koy bëgg di firndeelal sénégalais yi. Mus naa wax ni des fois ñu ne diw dee na wala néew dee na, fekk nañ ko ñu naan cybercriminalité dafay am problème mu lu ko rey nangam nangam.
Waaw.
Te yooyu yëpp Alxuraan jàngaloon nañu ko. Nit dina dee fifi nga am yoo def boole koog la nga koy booleeg fëgg ko mu jóg wax ki ko rey tëddaat, wax ci circonstance yi mu ko reyee tëddaat.
Waaw. Ah sëñ bi yooyu d'habitude ci njaago yi lañ koy gisee yeneen xeet yi.
Barke Alxuraan loolu am na, loolu borom xam. Waaw, njaago yi xam nga Alxuraan dafa indi lépp, dafa leeral lépp. Gis nga bi mu ne maa faratnaa fi kitaab min shay'in ci la tëjoon wax ji.
Waaw.
Mais ñun ñoo topp loolu, ñun sénégalais yi lu fi am rek amoon na fi, répétition la.
Dëgg la.
Bu lakkam picc xewee ku yebu jàngi suqi, lakkam picc xew ku yebu jàng suqi. Damay prouver sénégalais yi ne leen sama jot moo bariwul parce que opérateur économique laa, damay bouger lu bari, jiite ay société.
Tout à fait. Effectivement. Tout à fait.
Mais gis nga su ma amee jot sol mbubu sëriñ bi tuuti rek ba toogaat dem sama benn xarit maa ngi koy nuyu, Pape Pa Siré Gueye, suma cousin la. Mu ne ma sëñ bi mu may tooñ, ne ma sëñ bi temps yi da ngaa solaat yére sëriñ bi. Ma ne ko su ma ko solaatee rek coow li bari.
Dëgg la.
Damay bëgg prouver sénégalais yi ne la fi nekkoon mu ngi fi ba léegi. Mais sénégalais yi ñoo am problème ba nga xam ne li ma sama baay daan wax rek, gis nga jàkkoy xubbit boo amee xilimaane hunk jombut ko.
Xam nga yow ba ngay wax mën nga teel a libérer sénégalais yi ci 2-0 fi wóor nga ko teg, mais des fois da ngay gis kii suul am kuy sulli. Ma ne est-ce que yow da nga waajaloon sa bopp ci.
Ci biir émission bi fifi dama la wax ne la Sénégal problème bi fi nekk mooy contré. Nga ne ma luy contré, ma ne la dafa am ñu yor marto di daaj, am ñu yor raskulu di buddi.
Wax nga ma ko. Waaw. Wax nga ma ko.
Ma ne la kuy contré ci àdduna maa si sa papa, maa si sa waajur wu góor.
Dëgg la.
Donc man mën yow mën ngaa def man ma ñëw sempi, mais man su ma defee xelaatoo ko sempi. C'est-à-dire li ma la ko mën a waxee fi may taxanee xale du fa faraatoo, ku fa ñëw da ngay kolandeer.
La ilaha illallah.
Moo tax su may wax jali muus la boo sulee gis ko.
Dëgg la.
Su ma defee li may def ba pare dama koy verrouiller. Xanaa xam nga baatu verrouiller?
Bu baax.
Nit mënu si see dugg nag. Man duma système boo xam ne nit day ñëw dugg sama système piraté ko génn.
Pirate la.
Mën nga dugg nag, le problème bi ngay am mooy def nooy def ba génn, parce que boo duggee dama lay kepp.
Ci sama ndey.
Tant que match bi jeexul wala tant que lambu ji jeexul du ma la bax. Moo tax su may wax man damay wax ak yàq sa tan, damay wax ak yëg-yëg.
La ilaha illallah.
Moo tax soo may seetaan may wax da ngay xam ne kii li muy wax dëgg la.
Ba ci dañ lay fokku tàng.
Duy làmbatu.
Ba ci dañ lay fokku tàng.
Waaw, man du may làmbatu. Xaw may caaxaan, du ma foo, du ma dimbale kuy foo.
Dëgg la.
Moo waral doo ma gis ci ay làmb, doo ma gis ci ay boîte de nuit, doo ma gis ci ay lenn.
La te woo de. La te woo de.
Xoolal, billaahi barki alquranul karim, am na suma benn xarit boo xam ne ku ñëpp xam ne dafay présenter ay émission. Mu ne ma suñu émission bi dañoo def benn concept bu bees, war a organiser ay làmb yoo xam ne wala ay face to face yoo xam ne sa kër lañ ko bëgg a defee. Bëgguma ko féliciter ne ko duma ko def, mais topp na ma ci weer defu ko, defut ko ak man.
Ndeysaan.
Gis naa ne di nga ko gis, dina gis nga ne dina ko def ak beneen sëriñ. C'est-à-dire man ñàkkuma fayda ba nit ñi taxaw sama kanam di njuug wala di fecc fii wala di kii fii, man ma toog tegale samay tànk.
Dëgg la.
Li ma bëgg a prouver Sénégalais yi, man kilifa diine laa, encore une fois du ma sëriñu tariyaax. Fa isaa jaa ajalahum laa yastaxiruuna saata wala yastaqdimuun.
Dëgg la.
Am nga beneen question?
Beneen question ñu dem. Waxoon nga tamit ne dafa am njëkk. Ci émission bi nee woon nga dafa am njëkk. Et que njëg bi ku mu intéressé rek mën na la woo directement. Est-ce que gis nga ku la ci woo pour na la njëg baa ngi?
Su fekkoon ne truand la, mën naa cee lekk lu sax romb njëg gi. Mais bi mu matee rek damaa activé li may activé. Suma waa kër yi mun nañ ma seede, mun naa leen woo benn par benn, donte bëgguma ñuy feeñ ci image. Ñoom gis dañoo xëy gisuñ ma ci kër gi. 4 heures du matin fii la arrière mun noo dagg suma vidéo image yi, suma vidéo. Xam nga ni kër gi fii caméra surveillance kese la.
Tout à fait, waaw.
Xam nga ko yow, xamal ko, seedeel ko sénégalais yi.
Waaw, xam naa ko. Non, sa kër caméra de surveillance.
Su leen neexoon ma dagg caméra surveillance bi wan la heure bi ma génn sama kër.
Dëgg la.
Ay bonne volonté ñoo ma woo, ay kilifa. Comme ni ma ko defee woon ci élection yi.
Waaw. Waaw.
Toog naa ci élection yi, sénégalais yi poussé ma, ma génnee xaalis bu ma musul génnee, wane ko devant public. Ne nit ko fi indi pour ma sauver nangam.
Waaw.
Noonu la mel nag. Am na doomu aadama yoo xam ne soo waxee say wax ñoom dañ koy def lu ñàkk fayda.
Tout à fait.
Mais bari na doomu aadama yoo xam dañuy yàkkamti ma wax.
Dëgg la.
Te su ma waxee rek lu mu leen jaral dara, même bu dee dañuy dem ab lebi xaalis ci benn commerçant wala benn grossiste sax, dañ koy def pour fatt pax mi. Ñaari nit ñoo sauvé Sénégal, bëgguñ ci feeñ. La ma séqoon ak ñoom def nañ ko, man la ma séqoon ak ñoom def naa ko man tamit.
Ñaari nit kese.
Ñaari nit kese. Après loolu sax nag am na, amaan na ay appel, am na yu jógee Brésil, am na appel yu jógee Brésil. Waaye Brésil duñ ma bàyyi ma fen, mën nañ ma seede. Am na tamit yoo am na ci koo xam ne France la nekkoon, woo na ma téléphone laaj ma, ma ne ko am na ku ma ciy wax ak su fekkee d'accord dinaa la woowaat. Wala fii ak 10 minutes nga woowaat ma. Moom fii ak 10 minutes, avant 10 minutes yi woo na ma si ñaari yoon. Ma ne ko non, kooku woowoogun ma. Kooku bi ma woowee ba envoyé ma xaalis bi laa ne ko garaawul, léegi kay envoyé na ma xaalis bi.
Nga ne ko garaawul.
Ma ne ko garaawul, rejeté xaalis boobu, ne ko kay envoyé na ma xaalis bi.
Rejeté xaalis bi.
Man fifi noonu laa mel.
Ah,
Fastaqim dafa am benn laaya joo xam ne
waaw.
yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon benn bis ne moom suñu borom daf ko yedd, dafa rus. Ñu laaj ko mu ne dafa wàccee benn laaya ci moom. Muy fastaqim kama umirta wa man taaba maak, jubal koj comme niñ la ko sante. Te ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak njub ci moom la dëppee.
Dëgg la.
Te ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko waxal boppam ne wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam, lu mu wax dëgg la.
Déedéet. Wallahi.
Waaw, lu tax Yàlla di ko jàjj ci njub? Parce que dafa bëgg ñuy jub, di sell, di sellal.
Dëgg la.
Fifi dinaa la wax lu garaaw loo xam ne man gëm naa ne suma foor la, donte kon am naa ay faiblesse.
Muy lan?
Gis nga jamono ji nga xam ne maa ngi waxtaan ak yow ci wàllu ñaan Yàlla, wala ñi nga war a séq ci benn mbir,
Waaw. Waaw.
bu ñu déggoowee génnee naa la suma diggante ak yow.
Génn nga ma sama diggante ak yow.
Génnee naa la. Yàlla laay xëcc teg suma diggante man ak yow.
Ndeysaan.
Maanaam Yàlla laay jël def ko suma seede, laay jël def ko suma lépp, suma diggante man ak yow.
Waaw.
Su boobaa yow dootoo compter.
Dëgg la.
Parce que su may xool ne fifi li may jox nangam nangam ma ciy bàyyi xel, mën naa bañ a sóoraale Yàlla. Barke Alxuraan karim, lépp lu may séq ak doomu aadama Yàlla laa siy jiital bala ma ciy séq ak moom. Looloo waral nag ku ñëw ci man ngir oto wala voyage wala xaalis wala whatever whatever whatever, da nga koy yàq, parce que loo fi indi fekk nga ko fi.
Dëgg la.
Dama bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla daf ma teral.
Dëgg la.
Dama bokk ci jaamu Yàlla yooyu. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis.
Waaw, macha allah. Waaw. Dëgg la.
Gis nga mbiru vaar yi, comme laal naa laaye jooju, ma am lu ma la ci expliquer.
Allez-y.
Xewul léegi, ñun dañuy doog a jot ci technologie.
Waaw.
Moo tax te sénégalais technologie ni mu koy utiliser ak ñi liggéey technologie ni ñu ko doon liggéeyee bokkut.
Ni ñu koy utiliser du benn. Dëgg la.
Ñun fowukaay lañ ko def.
On est d'accord.
Jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na, pour ma bañ a lekk sa temps bi, ak inkaarkat, waa ak inkaarkat yi toog di xaar pour inkaar ma, ma wax leen wolof yu ne watt, comme wolof yu ne watt ngeen bëgg a dégg, bàyyil ma wax leen wolof yu ne watt.
Amoon na vaar. Waaw.
Jamono yonent bi dafa amoon am lu xewoon. Ñu ñëw wax yonent bi, yonent bi tontu leen, fàtte wax incha allah.
Eh.
Moom pourtant bu doon si jamonoy suñ jamonoy technologie yi, xanaa musiba am.
Dëgg la.
Xanaa ñu vaar koo vaara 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 ba mu bëgg a dee.
Dëgg la.
Ba mu amee ñépp xam nañ ne Yàlla bi muy tagg yonent bi def ne ko ci jikko la ko tagg, wa innaka la ala xuluqin azim. Ci jikko la ko tagg, taggut ko ci juddu bu rëy, taggut ko ci dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñépp xam nañ ne jikko ju rafet te baax te yaru ci moom la dëppee.
Dëgg la.
Waa léegi bu waxee mu dañ, Ku mel noonu, ku am jikko yu rafet, yu baax, yu yaru, nga wax mu dañ. Nooy def?
La ilaha illallah.
Da ngay am problème.
Dëgg la.
Mu am problème nag.
Oh.
Yonent Yàlla Muhammad nag laa wax, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci Yàlla.
Na ma borom xam-xam yëpp déglu. Am na inkaarkat yu dàq inkaar ci àdduna bi. Xanaa lii nag mënu leen koo inkaar. Te ku ci bëgg a inkaar, ma defaat fii émission, woowaat la, wax la xissa bi ni mu demee.
Woowaat ma. Acca. Ñëw yow rek la ñuy déglu.
Ñooñu ñëw, bi mu ñëwee la ko daan wax yu ñëwatut, la ko daan wax ñëwatut. Ñooñu ñëw kex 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 reetaan na, ay waay yéen seen waa ji nangam nangam, kekk reetaan ko di ko mokke.
Di kekkantoo daal. D'accord, waaw.
Boroom xam-xam yi nettali nañ ne sang bi dayoom demoon na ba yegg ci ne dafay def laa lu Yàlla santaanewut pour ma rafetal wax ji, pour maanaam ay xarwu ay affaire yooyu. Yàlla yebal Jibril mu indi suuratu Wadduha, Wadduha wal layli izaa sajaa. Wadduha googul ca ni nga koy firee, boo ko toppoon baat par baat, Yàlla da ko doon jàjj di ko wax ne ko sa borom nee na fàttewu la, sa borom nee na lii, sa borom nee na laa, sa borom nee na booy waxati na nga wax lii, sa borom nee na na nga xam ne lu teraanga jim lay defal pour moom, moom moo la koy defal, sa borom nee na nangam nangam, ba ca fin laaya ja mi ne ko wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, sa borom nee na bu la defalee xéewal dee ko waxtaanee, sant ko di ko waxtaanee.
Waaw.
Daal na ko doog bi mu ko waxee loolu ba pare nag si la ko doog a indil question bi nga xam ne moom la ko ñële laajoon, si la ko tontu. Yaa ngi dégg? Xanaa kon voilà, su la leen doogo nag tontu lañ ko laajoon moom.
Bu baax. La ilaha illallah.
Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ma duggoon ci biir xissa bi dëgg-dëgg, ñi tolloowul ak man niveau wala ñi seen niveau suufee mën nañoo bañ a xam li may wax.
Du yomb. Dëgg la.
Mais yaakaar naa ni ma ko waxee nii, nit ñi xam nañu li ma bëgg a wax.
Leer na. Dëgg la.
Dama ne mbiru vaar yi amoon na fi. Xam naa danañ ko tiktokati, lu ne danañ ko defati.
Donc lépp lu fi am, lépp lu fi am rek amoon na.
Amoon na.
Mais ak façon ba mu amee woon.
Léegi nag alquran daf koo réglé woon.
Dëgg la.
Yépp alquran réglé woon na ko. Ma daane foofu nga doog a ñëw sa question bi sax.
Allez-y.
Beneen a ngi nii boo xam ne indi na coow ci pénc mi. Mooy est-ce que jinne danañ ko gis? Est-ce que jinne danañ ko téye? Est-ce que jinne nangam? Est-ce que jinne nangam?
Waaw.
Te loolu alxuraan réglé na ko ci ñaari mbir.
Yan mbir?
Yonent Yàlla Suleymaan ñëpp xamoon nañ ne nit la.
Waaw.
Suleymaan yow fi lan la woon?
Ah, Souleymane moom turu nit la.
Nit la? Non, nit la woon sax.
Waaw, nit. Nit, waaw.
Te yilif na fi jinne yeeg njanaaw yeeg lépp pendant ay années.
Waaw.
Ndax ñaan gi mu ñaanoon Yàlla sama borom tabaaraka wa taala. Waa xanaa léegi booy laam-laamee ndax Suleymaan nit la am déet. Yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Rasulullah, xam nga ne nit la.
Lan la? Dëgg la.
Yonent bi jàpp na Iblis ci buntu këram.
La ilaha illallah.
Iblis ñëpp xam nañ ne lan la.
Seytaane. La ilaha
Keroog daf ko waatal ci Yàlla ne ko budul woon nag li Suleymaan waat ñaanoon ñaanam gi ne ginnaaw nguuram gi bu kenn am beneen nguur bu mel ni moom di yilif jinne yi di leen gis di tokkoog di nekk ak ñoom, budul woon ak loolu dinaa la weer ba ñëpp xam ne yaa ngi nii.
La ilaha illallah.
Daal di ko libéré, bàyyi ko mu dem.
La ilaha illallah.
Kon xanaa foofu moom loolu réglé na ko.
Rek la wu na.
Iblis moom moo leen jiite ñoom ñëpp. Te Suleymaan bi mu leen jiitee moom it, ñi nga xam ne ñoo gëmoon, mooy jinne yi nga xam ne ñoo gëmoon, ñoo ko daan toggal di ko liggéeyal li muy gis, li muy teg bëtam. Ñi nga xam ne ñoo weddi mooy waa yoon bi, càmmooy bi, ñoo ko doon gasal or beeg jamaa beeg nangam nangam, ñoo nekkoon ci géej gi.
Waaw.
Keroog bi mu génnee àdduna, génn na àdduna lu yàgg, ñoom xamuñu ko. Pour wax la rek ne jinne foofu dina am benn question boo xam ne dinaa ko profité tontuwaale ci. Pour wax la ne jinne xamul xaybu.
Xamul xëy mi.
Xaybu mooy lu ñëwagul, xamu ko.
Waaw. Waaw.
Maanaam lu war a ñëw xamu ko.
Lu war a ñëw. Waaw.
Féticheur boo gis muy cëppi cëppi fii ne ma sama jinne ji nee na ma nangam, kàcckat la.
Eh.
Moom kàcckat la. Déjà ma tontu question boobu pour mu gaaw vif.
Waaw.
Parce que buñ ko xamoon, Souleymane gaañu na lu yàgg ba bant bi mu sowandiko woon moom la max yi lekk. Jinne yaa ngi continuer di liggéey rek.
Waaw.
Max yi lekk ko ba picc tàgg ci kawam ba nen fa ba bóof fa ci kaw boppam bi moom Souleymane. Te yëguñ, ñoom yëguñ ne Souleymane gi génn àdduna. Bi max yi lekkee bant bi ba mu daanu, bant bi mu sowandikoon ba mu daanu, si la jinne yi doog a xam ne Souleymane wàññeeku na.
Waaw. Waaw. Souleymane wàññeeku.
Ñu def ko ak feet. Kenn kii fi woo Babacar, Babacar woo kii, kii woo kii, ñu koy def jibile ne Souleymane génn àdduna te moo leen yilifoon. Kon jinne xamul xaybu. Yow mi nga xam ne yaa ngi cëppi cëppi takk say lu ne nga takk ko ne sama jinne ji ne sama jinne ji naa, man Sëriñ Modou maa la lancé défi, maa la wax ne la jinne xamul xaybu, kàcc nga.
Ah, mais Karaba de moom wax dëgg tax Yàlla. Karaba moom mii ma gis ci internet bi, sëñ bi am na ay Guinée. Xaw ma nag Guinée fu nu muy mel ak noonu.
Yàlla sama borom tabaaraka wa taala.
Mais man ah, astafurlah, mais Karaba bi ma gis nii ma ko gisee kanam gi boo ko xoolee rek xam ne kanamu Guinée la.
Waa yegg leen ba pare.
Déjà parce que moom nu mu formé woo ak ni mu mel nii da ngay sentir ne kii Guinée fees ci moom del del del.
Xaw ma nag ndax moom bokk na ci ñuy wax ne dañoo am jinne te amul jinne, xaw ma. Mais Karaba moom nduru na jinne. Moom déjà jëmm ji rek jinne laa ko jàppee.
Te tegtal bu ndaw bu may joxe rek boo xam ne sénégalais yi yaakaar naa danañ ci ànd ak man, mooy am na lu fi daan am ñu tuddee woon ko mbappatu Père Birahim Ndiaye.
Waaw.
Ñu bari daan fa gis Modou Lo roi des arènes. Muy takk ngembam di bëre.
Waaw.
Mbapat boobu moom moo ko daan toj sax. Te yaakaar naa ne jamono jii mbapat bi bu ko Père Birahim Ndiaye organisé woon buntu këram sax, yaakaaruma mu takk ngemb di bëre.
Dëgg la.
Loolu moom sénégalais yi danañ ma ko d'accordal.
Waaw.
Nañ ma d'accordal ni man sëñ Modou it tollu ma ci takkaat ngemb di bëre mbapat. Te xam nga takkaat ngemb bëre mbapat mooy lan?
Mooy lan? Dellu ginnaaw.
Di tontu wala may wax wala may inkaar. Ñi nga xam ne dañoo toll ci mbapat nañ leen bàyyi ñuy mbapat. Amaguñ xaalis, mënaguñoo génn réew mi, ñamaguñ.
Mais ñoo ngi gagné ay 1xBet sëñ bi, ay 37 millions.
1xBet gan.
Karaba ngi gagné ay 37 millions. Xam nga loolu ko amul jinne munoo ko gagné.
Waaw, nañ ma woon. Foofu daal man duma ci taxaw.
Waaw, damay laaj rek. Ndax jàpp nga ni moom am na jinne wala amul jinne yow?
Waaw, xam nga daal lu ma non, doomu aadama boo gis ci àdduna, Yàlla may mën na koo may pouvoir mu yilif.
Waaw.
Xam nga tontu naa la ko léegi ci question bi.
Waaw.
Mu yilif ay jinne, di leen waxloo ñuy wax, di leen defloo ñuy def. Mais ku yilif ay jinne di ko waxloo ñuy wax, di ko defloo ñuy def, boo ko ni jàkk da nga koy xàmmee laa wax.
Waaye léegi 37 millions yi Karaba di gagné nag.
Xam nga man benn affaire mën naa ko man bu yomb boo xam ne mën naa koo def léegi.
Waaw.
Sama ron lal gi xamoo lu ci nekk di.
Déedéet, xaw ma.
Mën naa fay génne valise bu am xaalis di. Ba pare ne la nangam ak i nangam, wax ci samay waxi bopp, après da nga koy gëm yow. Waaye su ma demoon ba war laa wax ne la téléphone bii maa ko jënd.
Affaire yaa ngi louche de.
Téléphone bii maa ko jënd, su ma demoon ba war la ko wax, dama naan la ku tudd diw moo ma ko jaay, facture baa ngi nii.
Waaw. Facture baa ngi nii, xaalis baa ngi nii.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tubaab loolu la xam, xamul ay waxi neen. Ñun Sénégal tamit aussi loolu la ñu xam, preuve la ñu bëgg. Fifi maa ngi profité di nuyu Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis. Dama gis mu def benn émission bu am solo. Cheikh Bara nag man dama koy suivre, maa ngi lay nuyu bu baax.
Ndeysaan.
Benn nit ku koo xam ne dañ ko bokk ma ak moom, moo ma ko présenté woon, muy sëñ Adama, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax. Ñu koy laaj ci mbiru sëriñ si wax ci internet bi.
Waaw.
Xam naa foofu li ko sama borom wax yu mooy dañ ne ko mënoo toog ci der di jëw yàpp.
Dëgg la.
Mu ne xaw ma ci dara. Kooku insisté ne ko non da nga ci wax, mi ne ko mënoo wax ba ma wax ci. Mu ne ko affaire match yi, Cheikh Bara ne ko waaw kay ñu dem. Continuer wax ci affaire match yi. Kon loolu ñun ñëpp la yëkkatil suñu drapeau foofu. Te maa ngi profité di wax waa plateau boobu ne leen nit du toog ci der di jëw yàpp.
C'est important. Dëgg la.
Plateau boobu ñi fa nekk ñu bari dañuy dundee xaalisu sëriñ. Gis naa ci koo xam ne fuñ ci tuddee mbiru sëriñ mu participer ci. Te pourtant xaalisu sëriñ lay dundee.
Day dundee.
Xamal na xam nañ lu bari ñun ci réew mi la ñu dëkk.
Dëgg la.
Bari na fa ñoo xam ne it lu leen wokk ñu woo sëriñ.
Dëgg la.
Bari na fa loo xam ne lu ñu gént ñu woo sëriñ laaj ko ay sarax.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon munoo di dundee affaire sëriñ ci suuf te boo toogee ci plateau di yàq sëriñ si.
Dëgg la. Di yàq. Dëgg la. Dëgg la. Ànduma ci.
Nañu éviter loolu.
Ay, c'est important. C'est important. Kon kaaw Karaba féete na boor, amul problème.
Non, man yooyu duma ci wax sax, wax dëgg Yàlla.
Doo ci wax.
Man moom wax nee naa la man wax naa la li ma lay wax.
Ndax moom day mbapat te yow roi des arènes nga.
Dama mus a seetaan, ngeen baal ma rek, ngeen baal ma rek. Dama mus a seetaan benn rapport, yaakaar naa Dip la, Dip. Pape Cheikh Diallo invité woon ko.
Waaw. Effectivement, Midi Plus.
Waaw, Pape Cheikh Midi Plus la.
Di ko wax ci clash bi entre.
Waaw, mi ne ko man damaa romb loolu daal. Wax dëgg Yàlla waaye man tamit damaa romb loolu.
Waaw, c'est ça.
Waaw, ñu ne ko ndax dégg nga sa tur ci yëf yi? Mi ne effectivement dégg naa sama tur, maa ci tontuwut.
Waaw, mu ne dégg naa ci mais duma ci tontu. Dëgg la.
Man it tamit mus naa ko wax ci émission. Fu ma mën a dégg suma tur ci biir Afrique gii du ma tontu. Kuy wax bëgg ma tontu la, demal ba Tokyo wax, wala nga dem ba yéeg Tour Eiffel. Nga wax ma fekk la fa yéeg Tour Eiffel wax. Rejeté yaa ngi leen di bëgg a rey ci ambassade yi. Ku ci déposé ñu rejeté la.
Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha.
Laaj leen ko.
Ah.
Ku ñi ngi déposé ku rejeté ngi leen di bëgg a rey.
Sëriñ bu aay de duñ ko rejeté. Sëriñ bu aay moom duñ ko rejeté. Alors sëñ bi, bu match bi jàllee, le temps ñuy ñëw ci match bi ñuy dem, bu match bi jàllee ba Sénégal de 3-1, sa téléphone ak yow en personne nan nga ko dundee déjà? Ak sa téléphone, parce que avant match man nag damay am problème di laaj ndax avant match ngay am pression wala après match ci appel yi quoi.
Métti la.
Waxuma pression ndax match bi kii mooy gagné wala kii, mais sa téléphone noo koy dundee avant match bi mooy gën a bari appel que après match bi wala?
Non, am avant match bi mooy gën a bëri appel ak ci biir match bi.
Mooy gën a ok.
Waaw, 5 dernières minutes wala 10 dernières minutes yi mooy gën a bëri appel, ci laay mujj sonn.
Waaw.
Gis nga démb dama mujj préféré def vidéo. Démb dama def vidéo suma statut, ma ne ngeen dimbale ma rek, yéen ñiy woote, sama téléphone bi dafa planqué wu ba fay.
Waaw, gis naa ko effectivement.
Léegi donc yéen ñiy woote lenn ngeen may dimbale. Ziar ñëpp di bokk ak yéen mbégte mi. Ñiy woote.
Suñu mënee vocal rek moo gën, na ñëpp vocal rek, ku même wala nga bind wala nga vocal. Bu ñëpp di wooteendoo, téléphone bi mun na exploser te instant bi dafa planqué wu ba ma redémarré ko bees. Dafa planqué, ma redémarré ko, mais maa ngi gis appel yi ñu ngi continuer di dugg. Ñiy topp statut bi, ñi nga xam ne ñooy lire statut yi, ku ci kontaan wala ku ci am looy laaj, da ngay bàyyi message vocal rek, mën nga vocal. Comprendre nga? Donc lii pression la bu ma dund man personnellement.
Waaw. Ndeysaan.
Suma téléphone bi dafa doon planqué wu. Parce que wax naa la ko fii keroog, ma ne la RTS, Canal Plus, beIN Sport maa leen raw man ci match.
Mais neex na nag sëñ bi. Waaw. Dëgg la ci match.
Nit ñi man rek la ñuy suivre ci match.
Waaw.
Bari na ñoo xam ne keroog bi nga fi jógee fifi, problème bi nga may indil, bari na ñoo xam dañ may envoyé message ne ma doyewuma la dara, damaa bëgg rek nga dimbale ma nga enregistré sama numéro.
Pour seetaan.
May man di mën naa la ci tegal jàllu vocal pour seetaan stade bi.
Xam naa loolu sëñ bi.
Sénégalais dafa dañ kumpa, dafa bëgg kaa.
Guma dëgg la.
Tey bu fekkoon ne tey yaa ngi wax Yàlla nee na, yonent bi nee na, mën lañ la bañ a suivre.
Déedéet.
Mais il suffit que nga dugg ci ay cas ki ay révélation, dañ lay bëgg di xam, ñoom dañuy bëgg di xam. Ku ci sañoon sax da ngay bëgg yow balaa ñuy yekk añ nga xam lan ngay añee. Xam nga loolu dafa métti.
Ñëw dëgg la. Dëgg la.
Donc dama ciy dund pression bu méttee métti avant match ak 5 dernières minutes match yi.
Ndeysaan. Mu ne
Mais nag ñi nga xam ne ñoom ñoo may wër te mooy man di communiquer ak ñoom, ñu si bëri dama leen di libérer.
tout à fait. Comme man maa ngi yow sax.
Ñu si bëri dama leen di libérer, waaw, comme yow, waaw.
Waaw, après message naa la nga tontu ma. Waaw.
Yow après message naa la, nga laaj ma, ma tontu la, nga ne ma alhamdulilah, kon maa ngi dem.
Ma laaj la nga tontu ma. Jeex na. Waaw, yow sax da nga doon waajal dem France de.
Waaw, dama doon waaye dem Paris, gars yi wàññi ma.